Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Dañuy Bantamba, man ak Franc. Maa ngi moom ñoo toog nii. Moom moo la doon woo léegi ci numéro téléphone am. Maa ngi coupé, mu woowaat la. Ok, mi ngi baax. Woote.
Salaamaaleykum champion.
Allo, waaw.
Allo, oui champion Sokh, naka mu?
Nice, kooku la.
Man la Franc.
Champion.
Naka mu gaañ, lépp jàmm?
Sant Serigne Touba bu wér kay, ñu si jàmm baax.
Yaa ngi cool, naka foofu ak njaboot gi?
Waaw, nice, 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 sant nañ bu baax a baax moom.
Oui, waaw, di la masawu tamit quoi, xam nga. Vraiment di la wax làmb noonu la, vraiment xam nga affaire yi moom neexal nañ ko ba mu neex. Mais suñu borom lii la dogal quoi.
Noonu la, noonu la, noonu la.
Waaw, aussi tamit waaw, di la jaale wa kii supporter boobu ñàkk bakkanam quoi. Dégg naa Pikine la dëkk.
Billaay, billaay.
Incha Allah, xam naa dinaa ñëw foofu sax, bu fekkee yow sa jot dina la ko may, ñu dem jaale ji ko quoi, moo gën a rafet.
Non, mooy yoon, mooy yoon, loolu dara mooy yoon.
Duñ dem léegi.
Làmb la rek.
Ah waaw, mën na nekk de, yooyu yëpp si yow la dépendre rek. Oui, mais lépp jàmm.
Loolu méttiwul, ñuy sant bu baax, ñuy sant bu baax.
Oui, Waaw, merci beaucoup.
di la féliciter yow it ah. Di la wax ni xam nga, làmb la woon. Nous sommes des frères. Amul benn problème.
Dëgg la.
Xam nga. Waxi signature la, wax nañ, waxante nañ lu nekk. Te kenn dépassé wul moromam, kenn débordé wul.
Dëgg la.
Kenn waxul moromam loo xam ne bu jeexee nga jàppal nit ki ranking baa nga jéppi ko.
Dëgg la.
En tout cas maa ngi lay féliciter. Di la ñaanal ndam li mu jig la lool.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax nag champion nga. Waaw, lu waaye waxadi waxadi xam ne Franc champion la. Te Franc daan Sokh yàqul dara ci parcours Sokh, Sokh daan Franc yàqul dara ci parcours Franc.
Dëgg la.
Parce que ñaari xale lañ yoo xam ni daje nañ ci benn angle, dañoo waroon a jëflante rek.
Dëgg la.
Jëflante nañ ba pare. Xam nga jotewul dara tey suñu yoonu làmb, am nañ beneen yoon bu ñu war a jaar, am nga beneen yoon boo war a jaar.
Dëgg la.
Mais tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñu ngi lay ñaanal victoire bi jig la.
Amiin.
Xam nga te kenn bañ cee am benn jafe-jafe.
Amiin.
Barki Serigne Saliou Mbacké, ñu ngi la koy ñaanal ci xol bu sedd guy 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 guy.
Amiin, amiin, jaajëf, jaajëf.
Waaw, te ñaanuñu Yàlla topp kenn ranking. Man li may wax chaque jour rek, bu ma làmb booleeg nit ki, damay xam ne làmb moomu booleeg moom. Mais après bu jeexee jeex na, nous sommes tous des frères.
Dëgg la, dëgg la.
Ndam li Yàlla na la jig ci doole Serigne Touba mi ma yaakaar.
Amiin waay.
Yàlla na la jig bu baax, Yàlla na la jig bu baax, Yàlla nga nekk champion bu mag ci làmb.
Amiin waay. Waaw, yow tamit Yàlla def la champion bu mag a mag.
Amal jàmm rek, amal jàmm rek.
Yàlla defal la, Yàlla defal la jàmm bu baax a baax.
Kañ lañ fay def?
Moo soo paree rek.
Def nañ ci fulla ak fayda bi war, def nañ ci jom bi war.
Dëgg la, dëgg la, surtout.
Xam nga nit ñi ñëw nañ. Xeex amul, xuloo amul. Xëy na tey kii ci ñàkk bakkanam, ñàkkeewu ko ci violence, ñàkkeewu ko ci maanaam manque de comportement wala dara. Li ko dal ndogal la, ndax fi moseen lañ taal, xëy na mu dal ko.
Dëgg la.
Suñu borom dogal mu ñàkk ci bakkanam.
Mbiru suñu borom la, noonu la demee.
Incident bu am ci làmb ji boo tax mu war cee ñàkk bakkanam.
Dëgg la.
Waaw, kon dañ koy ñaanal moom mi ci ñàkk bakkanam, suñu borom yërëm ko te xaare ko Di la ñaanalaat yow mi Yàlla may ndam ci bis bi.
Amiin, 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 amiin.
Ndam li jig la ci barke yonent bi, te Yàlla def la champion bu mag. Wax dëgg fa neex Yàlla.
Amiin, ñu bokkul incha Allah ñëpp.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, aw ma dara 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 lu may regretté ci bis bi may am lu ma naqari si yow.
Non, ñoo far, ñoo far, ñoo Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, maa lay
Jaay ngeen bis bi, yow tamit Yàlla nga gaawaat am combat te nga am ci ndam.
Non, léegi rek Modou, ñun ay xale Mooy ni ñu ko waxee woon rek, boo gisee keroog ni arène nationale mel, nga xam ne ay xale yu nit ñi am ci ñun yaakaar rek.
Incha Allah, bu ko ragal sëñ Fallou.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Kon du daan ak daanu moo ñuy xañ loolu, parce que ñun dañoo dund ak ñëpp jàmm.
Dëgg la, après mën nga jël góor sox. Dëgg la.
Non, garaawul, amul problème, ñun ku ñu làmb boole rek ñu ngi fi ay xale.
Jëlal fayul pa parcelle, damaa bëgg nga fayu, ñu ne ñu bëgg dafa yomb.
Garaaw, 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 maa leen di ñaanal ndam li jig leen.
Yow am leen jàmm rek, amal jàmm baax a baax.
Non, tawfeex rek.
Ok, merci beaucoup, jaajëf.
Ajo gaynde ñoo far, jaajëf.
Dëgg la, ma Modou Lo. Mbokk yi, macha Allah, lii rek moo si mën a topp. Ah, avant la woon, pendant et après. Bu ñu nee avant mooy les moments de signature de contrat, les moments de jàkkaarloo. Bantamba tey lii la leen nuyoo, appel bi la ñu tàmbalee émission bi, muy appel bi nga xamante ne nii Franc woo na ko Sokh après seen combat. Wax nañ leen avant la, pendant et après.
Avant dañuy waxante lu ñu xam pour mën a jaay combat bi, dañuy waxante lu ñu xam pour mën a déstabiliser seen adversaire. Pendant aussi la même chose, lépp lu ñu mën def ngir am ndam dañ koy def, mais après lu rafet moom moo ciy topp, lu nice moom moo ci topp, te lii moo ko wane. Franc, mbokk yi, ak Sokh, ñoom ñaar ñoo bëri dimanche bi passé. Mu nekkoon làmb joo xamante ne mi ngi amoon ci arène nationale. Képp kuy sénégalais, képp ku bëgg làmb nga ko doon xaar, ndax dayoo ñaari xale yi, seen tolluwaay ci làmb, seen li nu liggéey ak fi leen bis bi war a yóbbu. Ndax bis bi ñoom jaay nañ ko, jaayuñu ko. Keroog dimanche ku fa ñëw xam ne stade bi xale yi nii ñu ko def, mbër mosu koo def nii. Ñu leen di félicité bu baax a baax, di félicité waa Jàmbaar Production. Mbokk yi, tey noonu la Bantamba tàmbalee ñëw seet si Franc. Spécial Franc la ak Sokh, mais Franc moom moo am ndam, moom la ñuy jël si biir yi ñëw. Dinañu indi Sokh incha Allah, ñu waxtaan ci carrière am ak lépp loo xamante mi ngi ci kanamam. Mais champion, nga def geste bu nice, te yow yaa ko def sama xel, yaa ni ma bu ma boo ñëwee ñu woo Sokh. Maa ngi lay nuyu, loolu laa lay nuyu ak Bantamba.
Waaw Modou Mbaye, maa ngi lay fay, di fay waa Bantamba yëpp, xam nga, di ziar ñëpp, di ñaanal aussi itam ñëpp jàmm, aussi itam di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale woon bu baax a baax, ku ci mel ni suñu dëkk fii ñu toog muy Parcelles Assainies, xam ne waa Parcelles combat bi ñoom ñëpp ñoo ci jàpp, def seen doole, def seen lépp, rawatina samay dëkkandoo, sama waa koñ fii ñu toog nii. Aussi tamit boo gisee lu tax ma mooy ne la nañu woo Sokh, démb dama dem entraînement, suñu président écrit maam père ba ne ma foog nga woo ko nga, parce que yéen ñaar ñëpp yéen a doon ut te ay ndaw ngeen, te jaay ngeen bés bi, te bés bi neex na, ñëpp gis nañ seen bopp. Te da nga koy woo nga encouragé ko, ne ko làmb noonu la.
Macha Allah.
Sama président écrit moom wax maam père ba.
Maam père ba, loolu rafet na, macha Allah, muy lu am solo. Mbokk yi, Sokh ak Franc ñoom ñaar ñoo bëre. Dañuy waxtaan soog a dem arène ba, wala ñuy dem arène ba waxtaan, ñu waxtaan tuuti soog a dem arène ba. Préparation combat bi, coow li ci biir combat bi, coow li ci wàccaay bi, bi ma ñëwee fii, engouement bi ma fekk lépp. Mais à chaque fois bu may gis Franck bi wax, kooku kii wax danaan man damay daani force, damay daani, man loolu laa doon gis.
Waaw, man de moom loolu laa gëm, loolu laa gëm. Man su may préparé d'abord, su dama jàpp nit buy préparé day am esprit bu tranquille. Te man loolu mu yoon ci man.
Ok, da ngay tranquilliser sa bopp.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man damay naan su ma gisee nit, bu ma gisul nit yëpp damay tranquille. Man noonu laay demee quoi, esprit boobu laa yor ba keroog may gis leneen.
Làmb ji, engouement bi dafa meloon ni keroog Modou Lo mooy bëree, dafa meloon ni Modou Lo Balla Gaye la ñuy waajal biir Parcelle.
Waaw, keroog moom wax dëgg Yàlla neexoon na trop, xam nga, làmb ji, préparation bi, jouru làmb ji, champion yëpp ñëw. Keroog gëj nga gis champion yi daje ci làmb. Est-ce que mos na am ci làmb?
Déedéet.
Voilà.
Ñooñu ñëpp mosuñoo dajeendoo ci làmb.
Stade bi ñu def ko guichet fermé. Xam nga, te ne ñaari xale doon bëre. Parce que boo xoolee sax fayeekuñu sax lu mot ay 10 millions. Waaw. Te loolu tamit aussi war nañ ci veille, ñu xam ne ñun am na fu ñu teg suñu bët daal.
Yéen moom làmb ji waay.
Waaw, tey gars yi war ñu xool sax ñu gars yi ñu jël ñu xam ne ñii am nañu gëm-gëm, am nañu bëgg-bëgg waaw.
Yow Modou Lo Balla Gaye bu njëkk, ñaataan nga am bu njëkk ba?
Bu njëkk ba non.
Boobu xale Demoon ngay saat.
Xaw ma, waaw. Dama na non, dama na waaw, dama naa sat kay si dama naa sat.
Demoon na. Tey mën nañ ni 10 ans wala quelques années après ngay bëree, amoo seen tolluwaay, mais nga feesal stade bi comme ñoom. Yow ak Sokh, yéen ñaar yéen a def loolu. Mu nekkoon combat boo xamante ni jeune moo ko tëgg, ay jeune bëre ko, jeunesse bi ñëw wuy si.
Waaw, mooy li ma doon wax démb rek, ñaari xale yu am ambition la ñu am bëgg-bëgg lañu. Moo tax gox bi, seen gox yëpp ñëw wuyu si leen. Comprendre nga, boo ñu fi nekkoon di wane leneen leneen, seen gox duñ fi ñëw, duñu ñëw wuyu si. Comprendre mais aussi itam dañ ciy jaar remercier waa Parcelle bu baax a baax. Xam ne ñoom dañoo bëggoon bés bi. Xam nga, ñoom bàyyiwuñu woon dara, bis bi amul lu mu leen jarul woon ndax bés bi rek pour ñu am ci ndam. Xam nga, di ci jaar di profité di nuyu waa Grand Yoff, waa Pikine, Guédiawaye, mbokku njaago yi ñëpp. Waa Grand Médine aussi tamit, waaw, gis naa leen bu baax a baax. Waa Koñu Junior, ñoom ñëpp gis naa leen, waaw. Waa Cambérène ak Déggoo tamit.
Bëre nañu ñoom ñaar ci arène nationale. Gis ngeen li nga xamante ne mbokk yi moom moo fa amoon. Ñu leen di féliciter. Bi nga dugg see ci arène bi, dugg si nga takk nga siggi xool, musoo bëri si stade bi mel noonu, amoo pression?
Non, parce que man déjà moo ñëw, man kañ laa gëjoon takk sër sax? Kañ laa gëjoon takk sër? Janvier.
Waaw.
Waaw, laa gëjoon takk sër.
Le 19 janvier nga mujjee bëre ak.
Non, le 19 juin daaw.
Juin, waaw.
Waaw, mais mbapat quoi.
Mbapat, ah ok.
Waaw, moom laa gëjoon takk sër.
Waaw.
Déjà dama dugg rek kontaan ndax dama ko namoon.
Ndeysaan.
Waaw, dama dugg rek njaab njaab bi.
Sa combat ak Tyson 2 kañ la woon?
Le 19 décembre, le 19 juin ba passe.
19 juin, après 19 juin nga bëre.
Waaw, ñëwaat, waaw.
Ah, macha Allah. Bi nga dugg see man, mais léegi bi Franc dugg see man, Franc dugg si rek, man mën naa ne commencé perturber arène bi. Ma ne kii dafa bëgg a yàq bés bi wala bés bi da ko ëpp.
Non, loolu moom man noonu laa mel, ku ma xam-xam noonu laa mel. Moo di gars yi sax dañ may bëgg di calmer, loolu moom may dundal. Loolu mooy dundal. Waaye làmb boo ñëwee da ngay neexal, da ngay show, dafa ambiance ba am na ñoo xam loolu moo leen fa indi. Après bëre bu jotee nga def li ngay def dem sa yoon.
Eumeu Sène wàcc ceesaat bi, Papa Ama Baldé, Boy Niang di bàkku, nga ni da ngay dem foofu yàq bàkku jàmbur.
Non, dama leen bëggoon indi ngemb yi rek.
Pour lan?
Ñu laale ko foofu, loolu la rek. Waaw, mais du ma yàq seen baax.
Franc, yow loo yebee waa Pikine?
Non, du ay question da yebeel sax, dañuy xale di entraîner rek, dëkk bi yaakaar ñu xam nga moo tax. Waaye.
Boy Niang de daa duggoon Géejawaay, daan fa école mbis les deux guy gi saa kees saa kajoor, waa Géejawaay ne da leen a nennu. Mi ngi ñëw de Ngeer Tyson 2 Ngeer Jara 2, loolu mooy sama premier reportage 2STV direct. Jara 2.
Sama premier combat bi tamit Géej Mbambulaan foofu la dëkk.
Non, nañ géej Mbambulaan nañ ko si génnee.
Waaw, mais
am waa non, defal nànk rek. Jara 2 Ngeer Tyson 2 soq mi ngi yegg de. Ci Jara la commencé jaar si Ngeer Tyson 2 bi soq mi ngi yegg de fi mu toll nee na.
Ñetti barigo yi nañu waxtaan seen biir rek. Ma ne ko ñetti barigo yi nañu waxtaan seen biir, xool leen arrangé rek.
Mais teel na ci yow.
Nu mu teelee?
Teel na si yow nag.
Léegi da nga bëgg moom bàyyi ba dem ba mag bëre ak ñoom comme dañ may daan.
Mais ñoom tam bëre nañoo ak ñoo bëreegul.
Waaw, mais loolu dëgg la.
Ñooñ def nañ fi loo defagul nag.
Waaw, du ma du li ma loolu du ma leen ko bañal. Mais làmb moo toll foofu, Modou Mbaye. Loolu ñu nag ay ñoom Boy Niang yi, ay ñun ay Ama, ay morom lañu.
Xanaa xamoo yow man Eumeu Sène jël la sax laa gën a yaakaar que Boy Niang ak Ama Baldé day.
Ay bu ma jëlee.
Kan bu la jëlee?
Eumeu.
Kooku la dàq bëre ñetti yoon.
Dàq bëre fan?
Fuuf.
Baax na. Man dama dem équipe nationale.
Eumeu Sène la njëkk équipe nationale.
Waaw, moom njëkk équipe nationale. Ba ma demee perte ma benn médaille.
Eumeu Sène pertul benn médaille.
Non, perte na médaille, ñun gis nañ.
Yaa ngi commencé tutoyer grand bi de.
Non, perte na médaille. Gis nañ gars yi, gis nañ vidéo yi yuñ ko daan. Man ba ma demee kenn daanu ma. Sama catégorie yëpp dama ko ramassé par équipe ak individuel. Ci benn at bi tamit drapeau chef de l'État.
Eumeu Sène jëlu chef de l'État.
Bu ko jëlee ngeen wax ko preuve bi.
Ah.
Ah, Modou Mbaye.
Franc yi commencé nga ëppal de. Li laa leen wax, yéen a ko may kanam. Wóor na Yàlla, yéen a ko may kanam. Ak lan ci palmarès bi lu Eumeu Sène amul?
Modou Mbaye, na ma jël rek.
Ama dégg na buur bi de.
Na ma jël.
Ama buur la de.
Waaw, dégguma buur bi waaye na ma jël rek. Dina Dina yëngu de.
Koy.
C'est que dañoo xaw a méngoo maak moom.
Booy Franc.
Bëree day xaw a niroo.
Franc, Eumeu Sène daa mën a bëree.
Déggoo ma wax, suñu bëree dafa niroo maak moom.
Man donc sama tànk tey du fi bari parce que dañu war am beneen jàkkaarloo boo xam dinañ ko def ñun moom ak Sokh. Moo tax waxtaan wi du doon luy bari bari bari, mais li mu wax ni dafay loo xamante ne ambition la bu am solo, xalaat la. Ñi nekk ci làmb nañ wax ci combat boobu Franc Eumeu Sène. Franc bëgg na bëre, Eumeu Sène na ko may chance bëreeg moom. Eumeu moo waxoon dafa bëgg a may xale yi chance, kenn ngi ku jara may chance.
Te moom champion la xam Ñun bu ñuy bëre moom dañ ciy fier, xam moom ndaanaan la quoi.
Bu mag. Nga war a contact ak Eumeu Sène rek.
Waaw, loolu xam nga loolu moom vraiment bëgg nañ ko quoi. Grand bi voilà dafa loolu ba yaa indi woon Tyson 2 de, te keroog yaa indi boy bi. Ah, ay bañ ko juum de.
Ci àddina.
Ci àddina.
Waa kon mbokk yi, noonu la demee. Macha Allah, xale la boo xamante ne nii fi mu toll nii ci làmb kenn waratu ko bañ. Bu doon soq ko daan aussi kenn du bañ soq, ndax combat la boo xam waaye ji wax naa ko ci préparation combat bi, nee naa leen ki ci daanu laa xaw a yërëm. Dama émotionnel woon bi combat bi jegesee parce que ñoom ñaar ñëpp yéene wuñ ci woon kenn daanu, mais fallait kenn daanu ci. Macha Allah, kenn waratu koo bañ. Ku mu laaj ci làmb war naa bëre moom, mais bu ñu génnee ci cadre Eumeu Sène, ñu wax ci logique gu làmbam wala tamit ñu wax ci li nga xamante moo nekk ci kanamam, combat yu neex a ngi ci kanamam, ay combat yu neex a ngi fi.
Comme yéen noonu.
Waaw, yoo gaa yaa ngi dégg keroog rek Œil du Tigre bi Gars yi taxawal nañ fa combat yu neex. Gars yi ñi ngi wax kan Franc, Franc Moussa Ndoye, Franc doomu Dangu, Franc ak say génération ñi nga xamante ñoo nekk ci làmb. Parce que aussi sox nga daan tëbagoo fi kenn quoi, aussi tëbagoo fi kenn, dañuy waxante dëgg.
Waaw Modou Mbaye, ñu ngay wax fi yëpp ay champion lañu. Mais am na kenn ku ma gisaat ñu koy làq.
Muy kan?
Te moom tamit xaw ma day wiiri, xaw ma day daw, xaw ma lan la, xaw ma luy problème am. Kañ la gëj a bëre Lac de Guiers 2? Kañ la gëj a bëre? Ah, kañ la gëj a bëre? Dégg naa ko ci benn interview mu naan na bàyyi ba génn sox, est-ce que mën na ci génn? Boobu ba léegi tamit gëj nga am combat, ñëwal. Fi lañ ko boole ak ëmma ñuy buuxante rek ñoom ñaar ba fajar. Man bu ñëwee duñu fajar, day teel ku ne dem sa yoon. Ah Modou Mbaye, gars yi dañoo yàqamti làmb yoo xam ne seconde la, mu gaaw mu bar ñu ñibbi.
Mais tamit nag lii est-ce que tamit déclenchement la woon, mais est-ce que du benn demi-finale? Parce que am na beneen demi-finale aussi bu fi nekk. Ah ankay am na Reug Reug, am na demi-finale bu fi nekk, Sa Thiès Reug Reug demi-finale la.
Mais combat boobu ñooñu suñu du attends, yooyu yëpp ay combat la, suñu adversaire lañu, mais ñooñu fervier la ñuy bëree. Modou Mbaye, wuy ma, ñooñu fervier la ñuy bëree, yàgg na. Man xale laa toog ma fi.
Reug Reug ku mu mujjee daan guy gi?
Non, man waxuma ku daanu.
Bëree woo guy?
Non, indil ma Lac de Guiers nga may jox wala Eumeu Sène, bu ma wax ñooñu waaw.
Ah Franc nag neexu ba neexu, mais fi nga daan rek du tax nga fuuy. Yaa ngi fuuy nag.
Du question.
Non, yaa ngi fuuy, yaa ngi aj sa mbagg foofu, yeggagoo fa sëñ bi.
Waaw, mais bis bu ñu ko sifflé ma ak ñoom nga weddi leen, Modou Mbaye.
Ma weddi ni yegg nga.
Waaw.
Yegg nga.
Nga weddi leen laa wax ñoom.
Ñoom ñooñu.
Waaw.
Yow Lac de Guiers mu taxaw rek ne nii, yow fooy kooku danga ko mën a daan booy.
Man noonu muy taxawee, bu ko neexee muy taxaw noonu, xanaa moom koy dama koy bëgg di forcer ba keroog muy daanu seen kër. Man dama koy forcer de, damay bëre moom, ni ñu bëre moom dafa xaw a kii trop. Dafa ngay indi ndox bu sedd rek jox ko yooyu, du ma ko def noonu de, ndox bu tàng laa koy indil muy bax ba bu keroog muy daanu seen kër. Baax na.
Ah, génneel feuille bi.
Modou, di gërëm waa Parcelle bu baax a baax, gis naa taxawaay bi, jàppale bi, ñoom ñëpp gis naa ko.
Yow jàng nga sax lii.
Comprendre nga? Waaw, ñu ngi nuyu Grand Khalifa Sankharé, séeri Maam Kumba borom Belgique.
Khalifa Sankharé. Amadou Ba.
Amadou Ba le ministre, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, gis naa taxawaay bi. Grand Daniel Gomis borom États-Unis. Jean Gomis borom Qatar. Serif aussi tamit borom Qatar, waaw. Moom day handball di muy jàmbaar ju baax xam nga.
Fan lay handballé?
Qatar la ne.
Qatar.
Waaw, fa lay defee.
Nañu invité bokk.
Waaw, daf ñu war a invité.
Coupe du monde bi.
Coupe du monde bi, waaw.
Waaw.
Ñu dem ak Ak Jean tamit daf ñu war a invité, Jean Gomis.
Man yow ak Papis. Jean fu mu nekk?
Moom muy Qatar.
Jean.
Aussi tamit daf ñu war a invité.
Papis passeport am pare na.
Waaw, grand Ousmane Thiam borom unité 20. Pa Alioune Ndiaye l'international.
Pan.
Waaw, doomu nday Papis.
Keroog Nampalis mel ni nee naa mi ngi ma doon woo, faale wu ma ko. Ma yaay sama zóor.
Mais wuy ma, waaw, wuy ma, Nampalis nag suñu mbokk la. Yaa ma gën a Mais Pan xoolal doxalal.
Pan mooy sama zóor.
Yaa ma gën a xam. Góor gi si Dieng. Gis nañ taxawaay bi, xam nga vraiment jàpp na ci. Moussa si tamit jàpp na ci bu baax a baax.
Maire Parcelles.
Waaw, Moussa si jàpp na ci. Youssou Ndoye l'international.
Kooku suñu xarit la man ak Papis.
Waaw, suñu xarit la ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, Youssou Ndoye l'international. Cheikh Touré président LPD jàpp na ci. Seydou Ba aussi tamit ah jàpp na ci bu baax a baax.
Mafia bi rek.
Seydou Ba jàpp na ci. Sang Doudou ah René Ernest Edouard Dim la jox ah sa équipe bi combattant yëpp gis naa leen, ku ci mel ni waa Dadi Camara borom Joal ak.
Bamba borom xel comme bois.
Waaw, Bamba borom xel comme bois. Waaw, doomu nday Tafisiko business. Dadi Camara waa Dooleel Franc Parcelle 1 ba 26 Cambérène, Grand Yoff, Grand Médine, Jokin Séri Po.
Mafia Open Dio bi.
Waaw, mafia Open Cio bi, waaw, ñoom ñëpp Modou Mbaye jàpp nañ ci.
Joxin chéri.
Jokin Séri Po ah encore une fois, waaw, ak ñoom Pat Njaago yi yëpp na njaafu yi ñoom ñëpp jàpp nañ ci.
Waa Grand Médine, Poste Thiaroye yi, Kasoor.
Waa Jàmbaar Académie, équipe bi yëpp ak équipe yi nekk Parcelle yëpp, mbër yëpp ziar nañ leen bu baax. Waa Cité Fadia. Non, fan yi rek ak Mbawar Mbawar yi ah aussi tamit Mbawar Mbawar yi jàpp nañ ci.
Mbawar Mbawar yan ñoom dañoo amoon combat ci jour bi.
Waaw, mais Mbawar Mbawar yi fii.
Fii am nga ay Mbawar Mbawar.
Fii ñu ngi fii.
Waaw, ñoom Gora Sock.
Waa Tali Ndiaga Mbaye xam nga. Ñoom Gora Sock. Waaw, gis nañ ñëpp, ñëpp jàpp nañ ci. Grand Sylvain Gomis borom Paris xam nga aussi tamit Mamadou Timéra xam nga.
Ay ñoom Boole.
Nga ne ak équipe bi.
Ñoom Pël bi, Mara Séri Mara Séri Yaama.
Lim nga leen ba pare.
Non, mu ngi nii, dama feeñ moom. Mara Séri Yaama, xam nga, sëñ Saliou Séri Khady Thiam, grand Alassane Lo, xam nga, ñoom Matar Lo doole franc bi, Mam Mbay, ñoom ñëpp, Laay Ndiaye suñu président fans club, ak waa koñ bi, dëkkandoo yi, suñu grand yi, ku ci mel ni ñoom Ins Omar Lamine Tonnerre, gaa yëpp daal, Mor Diouf, ñoom ñëpp bu ñu limee daal dañuy juum. Modou Mbaye, comprendre nga? Di encore une fois gërëmaat waa Parcelles Assainies bi, ñoom ñëpp, borom moto yi, ah waaw, ñoom ale gis nañ taxawaay bi, waa Tmax taxawaay bi gis nañ ko, ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax, waaye gis nañ ñëpp daal.
Waa Tmax, maa ngi ak Tmax yu jigéen yi.
Waaw, di ziar ñëpp aussi tamit, xam nga, ku si mel ni Dawda Mbaw, Dawda Mbaw international ak Moussa Mbaw, taxawaay bi gis naa ko, waaw, yàlla na yàlla fay. Vraiment merci beaucoup, di gërëm ñëpp, sama mbokku njaago yi, sama mbokku séeréer yi, nuyu nañ ñëpp, Joal Fadiouth ak Gaa yëpp, waaw, Ulef a yës Yves Ndiago Or tamit, ah.
Ulef. Ah, sama xarit la.
Waaw, gis nañ loolu.
Ah, Laurent Ndiago Or. Maa leen di bëggee.
Yves Ndiago Or.
Yves léegi nekkatu Ndiago Or, Ndiago Jama la.
Non, bañal loolu.
Ndiago Jama, Jama moo gën a seer.
Moo fi nekk de, waaw.
Kontaan nañ ci yéen.
Ñoom Jean Kaka ak Jo, vraiment sonn nañ ci bés bi trop, ñoom Laurent, xam nga, waa koñ bi yëpp, waaw, booy ndaw yi, suñu maire yi, suñu papa yi, suñu maam yi, ñëpp gërëm nañ ñëpp daal. Bu ñu limee dañuy juum.
Mais tey la mardi, ah, reliquat yi génn na de normalement.
Waaw, ménagère war na mën a ñëw de, ñëwagul ba léegi.
Woote de.
Laay xaar ba léegi. As maa ngi koy nuyu sama ménagère As.
Père, ñi ngi xaar sa appel sànq ba léegi.
Coach Suko, coach Lato, Yaram Gueye, Balla Diouf, équipe yëpp, coach Jabon, ah waaw, ak waa Paris, Mohamed Sy, Boy Pulo, Issa, ñoom Badou Zaki, ñoom Bisinti.
Waaye sëñ bi, waaw, boo ñëwee fee.
Sama sœur bi fa ne Aimé, maa ngi koy nuyu bu baax, mook jëkkëram.
Rafet na. Sama mbër bi Ñang Baalo, félicitation. Yàlla na la yàlla defal jàmm, kontaan naa, sama xol bi sedd na trop.
Sama benn toom bu fa ne bi ma doon ànd ak di entraînement, muy Fara na njaafu bu mag bi.
Waaye yow Nag may gelu njaago, ma may la gelu géwél.
Merci. Non, man oh Modou Mbaye, man bëgguma ay, dama bëgg ñëw dem direct laal jabar, danga may.
Waaw, may ma, moom laa la wax, may ma jabaru njaago, ma may la jabaru géwél.
Loolu nga gis yow?
Waaw.
Mais am nga ba pare de, Modou Mbaye.
Ñaareel ragaluma loolu.
Xam nga njaago yi dañoo métti, dama yow mu la ko kiyee mu.
Damaa bëgg ñuy xeex. Fra am nga rax bu mool, dégg naa. Ma ah, Papis yónnee woon na ma photo.
Mooy yoon, Papis daa xam kenn.
Filmé loolu. Neex na.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.